Na président Macky Sall de ak lu coow li bari bari, lee fa yéene kaay naan man ma nga ca campagne ba moom, waajal nag ay tournée économique, di tàpp tàppal askan wi, mel ni ku leen di raay mbellee ka neexal ngir nag ñu sànnil candidat am bi Amadou Ba ay xob. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu ma ne la Sall li mu war a tal bari na. La mu war a def nag laataa muy soobu ci tournée bi, ma ni la mooy la case de Birima brûle. Tribune yéene kaay naan man ma ngay bëx bëxi de, ma ngay tàkk de, kër président Macky Sall ngay tàkk. Ma ni la na fay daay gi balaa lambaay di ñaaw. Lii mooy yitte gi fi mu ne. Yéene kaay bi dee média bi naan man ma ne la soo boogunu ci campagne, ñi ngi nag ca parrainage ba, waaye ca diwaanu Matam waa APR ña ngi fay defante lu salte lu bon. Waay fitna gi nag daal di tàmbali ci biir Benno Bokk Yaakaar moom coalition ba nag jàppee parrainage bi nag ab campagne électorale. Tribune naan kon Matam ma ngay bax baxi. Ñi nga xam ni ñoo ànd ak maître Malick Sall ca diwaanu Matam ñoo amaloon nag bés boo xam ne parrainage la ñu woote, waaye ci pëccoxoo si su jaxasoo xeexoo daal la ndaje ma mujjee. Ba ñu tàmbalee rancé le siis ya, gan ya commencé ñëw, waa bi bari dugg ci salle ba, am ñoo xam ni dañoo bàyyi ba ñu toog ci centre culturel ba nga xam ni fa la mbir ma amee, ñu daal dina téppit lamp ya daal di fay, jël ay gaz asphyxiant daal di koy tëmbal ci biir salle bi. Saqat geeg toxo toxo noppil gi mel ni tuleeg maale, sabotage ga daal di tàmbali, coow laak bërbët ga daal di tàmbali. Timbo ma nga xam ne mooy porte parole coalition ba foofee ma nga naan leen booloo leen ko mooy daañu yàqule fa yàllaaxu. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas Matam moom jaxasoo na daal fa yàllaaxu. Walf Quotidien naan kon fi mu ne réew mi jaxasoo moom, Benno Bokk Yaakaar benn noon la am bu muy jàmmaarloo ci élection présidentielle yi, moom mooy njëkk yoo xam ne daal dinay cher, lépp daal di yokk ci réewum Sénégal. Kii nag fi mu ne moom la Amadou Ba war a xeexal de, njëkk yu cher yi moom la Amadou Ba war a xattar bi ba biir weex mu teg ci suuf. Su ko deful ma ne la pale bee seen la cay am, wala it bu président Macky Sall di tàggoo mu ànd ak moom tàggoo fa yàllaaxu. Waaye dugg ca pale ba moom weccoo léngeeg président Macky Sall mënta ne. Yoor yoor yéene kaay naan man Bacary Domingo Mané, analyste politique, ma nga naan diggante président Macky Sall ak Amadou Ba ñett yi la: confiance, méfiance ak défiance. Sall bu ko wóoloo ca wet gaag ma nga am lu muy sóor ngir ëllëg, ndax à tout moment lu ne mën naa am diggam ak Amadou Ba. Waaye tamit kan ci ñoom ñaar moo war a dëkk moroomam? En tout cas mbir mi jaxasoo na daal. L'Enquête Quotidien naan man Khalifa Babacar Sall kay kenn gënu koo jaxasoole ci réew mi. Moom Khalifa Babacar Sall, Yewwi Askan Wi moom ber nañ ko, naan koon bul ñu laal, bul ñu jege. Serigne Moustapha Sy ma nga xam ne moo doon alliéem daal di beddeeku fa yàllaaxu, sori lool Khalifa Babacar Sall. Ña nga xam ne ñooy force de gauche yi mel ni ñoom it ko mës ta xam xaaf Khalifa Babacar Sall nag ma ne la fi mu ne ngir mu dëgër baatu askan wi war a liggéey dëgg-dëgg moo ne day ñamu àndal ña nga naan am na ñoo xam ne ay der lañu fas nañu yéene fekk si taxawu. Moom xaaf nag ña nga xam ne recalé nañ leen ca parrainage ba. L'Enquête Quotidien naan man boo moytul mën na caa xaar de, ndax mën na caa tibb aslëf daal di fegg ca wetam. Tribune yéene kaay naan man Ousmane Sonko booba ma ngay xaar atte mag Mame Mbaye Niang, lan la ci ëttu atte kaay bu kawe bi wax, ndax nag dogal bum ci jël bu dul ne ko atte boobee jaarul yoon Sonko mën naa yàqule. Laas yéene kaay naan man en tout cas Ousmane Sonko tey jii ëllëgëm mi ngi ci loxol ëttu atte kaay bi gën a kawe ci diggam ak Mame Mbaye Niang. Vox Populi naan ko déet ak kay nan ko rajee ci liste électorale yi, ndax moom juge Sabassi Faye gannaaw ba nga xam ne nee na Sonko nañ ko intégré waat, acte 2 ba posé na ko, moom moo di jébbal notification préfet bu Ziguinchor ne leen atteeg Ousmane Sonko bi nañu ko defee dañ ko patam patamee, yàkkamte ko teg ko loo xam ne duy daanam. Nañu delloo Ousmane Sonko mi ay droit am, te delloo Ousmane Sonko ay droit am nag dëgg-dëgg mooy fexe ba mu bokkaat ci élection yi. Libération naan man gannaaw Ousmane Sonko grève de la faim bi, Bentaleb Sow kenn ci moom ñu tëmbal ko kaso soobu na ci grève bi. Bentaleb naan man ñan ma jàppandooloon ci mbiru Juan Branco bi, moom Juan moom libre na fa yàllaaxu, ñeneen ñan ca taqe woon libre nañu. Man ñu bëgg maa sacrifier def ma béyuk sarax gi duma ko nangu, naan leen sama jàpp gi jaarul yoon, nañ ma bàyyi. Tribune yéene kaay naan man boobu président Macky Sall moom Amadou Ba day ña nga soobu ca campagne ba. Yéene kaay bi naan man diggante Kaolack, Kaffrine ak diwaanu Fatick, Sall ak Amadou Ba fas nañ ko yéene wër. Le Soleil yéene kaay naan kon président Macky Sall nag war a soobu waat ci yeneen projet yu mag diggante Ndakaaru Saint-Louis, ñu war fa taxawal autoroute boo xam ne 200 ci kilomètre lay jaar diggante Tiwaawan, Mexe, Ndand, Ngéewul, Louga ak Gandon. Moom président Macky Sall war fa xàll yoon 360 ci milliards ñu war ko ci def. Réew mi ko di jee naan maan boobu FMI ma ngay xamle dina croissance su Sénégal ma ngay jëm kaw. Laas naan maan boobu libéraux yi nga xam ne ñoo ne Ca diwaanu Thiès ñoo doon xeexoo xeexoo gu métti ba maar day taali ca seen permanence ba te salaat yenn mbir foofee moo waral seen xeexoo goo xam ni métti na lool. Turbine yéen kaay naan boobu président Macky Sall day ma ngay dàqe niki démb daal jël na ay encre moom Sall di effacé ko gome. Mamadou Moustapha Diagne dàq nañ ko ca ministère de l'Éducation nationale. Jégéem ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ñu ne moo ko waral. Laas naan man boobu dégâts yaa ngi ci réew mi. Ca Taset, ñetti élèves yoo xam ne ñi ngi ci classe cinquième ca collège ba, ñoom la benn tracteur daal di jaar seen kaw, ñu daal di faatu ci saasi. Moom docteur Cheikh Omar Anne, ministre de l'Éducation nationale, ni ki démb demoon na nemmeeku ji njaboot gi, ànd ci ak inspecteur d'académie bu Thiès, naan leen lii am tey fii ci Taset mënoon naa bañ a am, te daañu def kéemtalaay kàttan ba yoon ñu daal di koy doxal ci mbir mii. Ay daan yu daal di tar ñu daal di koy teg ci ñi nga xam ne ñoo def lu ñaaw lii, ndax nag xel mënta nangu ay nit nekk ci digg tali di rawanteeg di def loo xam ni maa tey la ba jël ay bakkanu xale yu ndaw yoo xam ne seen yaakaaru waajur lan. Cheikh Omar Anne daal di leen di faat ci anam woo xam ne ñaaw na lool. Libération yéen kaay naan man xamadi rek ñàkku bi yar daal lii moo waral accident ba nga xam ne moo am ca Taset. Enquête bi gendarmerie def ci xale yu jigéen ñett ñoo ñee tracteur bi jaar seen kaw, dafa bëggoon gaawantu di dépassé, ca la dal ci kaw beneen tracteur ba mu bëggoon doublé, daal di jaar ci kaw ñetti ndongo yi laataa muy mujjee ci benn poto courant. Borom tracteur ba mu feloon moo daw di soowe xale yu jigéen ñi ngir duñu faatu, moom ma nga xam ni moo leen fël. Yéene kaay bi ne ma nga doon xool moom nu mu muccalee boppam di daw. Libération yéene kaay naan man boobu day jaay sa bopp géngi mel ni tulleeg maleeg ci TikTok bi. Moo taxit am nay xale yu jigéen yoo xam ne teg nañ leen ci loxo ak lu mën a am. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm.
Leen laata loolu jaax nañ fi xam mooy échangeur bu nekk foofu la hauteur du Technopole. Foofu la c'est le point de ralliement des véhicules yu bàyyi ko buntu Pikine. Ginnaaw intersection boobu bu ngeen muccee ci jafe-jafe yi, foo mën a jógee da ngay xaaral bi gendarmerie moo doxalee nu mel ngeen defaat nu mel échangeur bu Technopole yu bàyyi ko du côté de Guédiawaye ak Pikine seulement ñooy transit par là, c'est au ralenti que vous allez progresser. Ensuite bu ngeen ko dépassé, faudra suivre la file de voiture ba ci échangeur bu Cambérène. Foofu la boo ko wàccee aussi, laata loolu sax vous allez croiser d'autres véhicules bàyyi ko du côté de Case bi, ñoom tam dañuy yegg boobu l'échangeur, mu jur ay quelques complications en dessous de l'échangeur. Ci kaw aussi ça circule au ralenti. Bu ngeen ko wàccee stationnement car yi vers Patte d'Oie, des lenteurs sont à noter. Tout à l'heure nous sommes passés sur la route des hydrocarbures, comme ni la ko waxee. Foofu la aussi mën nga wàcc boobu l'échangeur, jaare ko Dalifort utali fi nga xam moom mooy échangeur bu Cambérène. Mën nga fa jaare aussi jaare ETA, jaare Cour Sainte Marie bu Hann, yaa ngi génne service technique wala boog échangeur bu Hann. Asma Khadija.
C'était Trafic News.
Merci beaucoup Aba Diatta. Mënees nañ ko dooree rek ak école mi ubbi, waaye boobu ba léegi depuis 2 semaines mu am déficit d'enseignants, Mame Mbaye Ndiaye.
Ay jàngalekat yu manqué la 550 ca diwaanu Kolda, 417 ci ay jàngalekat dañoo manqué ca Sédhiou. Boo demee sa diwaanu Ziguinchor, 258 la ñu wan ne kon ci ay jàngalekat ñoo fa manqué. Bu ñu koy xayma ci réew mi, 8000 ci ay jàngalekat dañoo manqué. Mun a andi ay classe yoo xam ne soo moytu dañu leen di tëj. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde ci ay leeral.
Bu dee at yi ñu génn nag, revendication syndicale yi moo ëppoon ci coowal ubbite école atum ren bi 2023 2024 nag bokk na ci jafe-jafe bi ci gën a fës mu di ñàkkum ay enseignant ci yenn ci ay bërëbu jàngalekaay. Suñ sukkandikoo nag ci xibaar yu mujj, daanaka lu ëpp 8000 ci ay enseignant ñoo ñàkk jamono ji ci mim réew. Moo ne nag syndicat yi nga xamante ne boot ci wàllu googu nag artu woon nañu nguur gi jëm ci jafe-jafe bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko, te buñ ci moyul dana indi ay cooxe ci ndorteelu njàng ak njàngale mi. Ci Ziguinchor lu weesu 72 école yi nga xamante ne dañ leen yàqate woon ci manifestation yu weesu, académie bi nag am na lu toll ci déficit d'enseignant lu toll ci 258 ci ay jàngalekat. Ca jiwaanu Sédhiou foofu it lu toll ci 417 ci ay professeur ak maître lañ daal di dese. Ana lan lañu mën a waxee ci Kolda bi nga xamante ne foofu la yëf yi gën a taxarnaase, ndax seen lim toll na ci 550 ci ay enseignants yi nga xamante ni faaw rek ñu recruter leen atum ren. Raf ci dolli it yeneen académie yi foofu it am ay jafe-jafe yu tax mu mel nag jot na nguur gi daal di indi ay saafara lu mu gën a gaawee gannaaw ñaari ay bés bi ñu tàmbalee lii di njàng mi. Bu ko moyul kaas yu bëri atum ren du ñu tijji ndax ñàkkum jàngalekat ci élémentaire bi, wala sax ñu daal di bâcler li nga xamante ni mooy njàng ma njàngale mi ci daara yi dugg dóomu yi ak lycée yi.
Boo demee sa académie bu Pikine Guédiawaye it, inspecteur bi mu ngi koy dëggal, jàngalekat yi dañoo manqué foofee. Ñu ngi ut ay matukaay nag, xool nees mën a def ba classe yi mën a wéy di fonctionner. Matukaay yooyu bokk na ca maanaam regrouper yenn ci ay salle de classe, wàññi waxtu ba ñuy jànge ci yenn matières yi. Ñu ànd seeg Gana Sène, inspecteur d'académie bu Pikine Guédiawaye, ci ay kàddu yëmu.
Waaye ministère mi ngi ci liggéey bu baax, mi ngi ci liggéey bu baax, parce que yenn saa yi sax ñu yónnee ñu ay benn ñaar, mais ñun xaaruñu quand même ñu recruter enseignants yi, recrutement Spécial, parce que saa bu déficit amee, ñun dañuy utiliser ay pexe yoo xamante ni bi ci jiitu mooy yenn classes yi, bu fekkee ñaari classe la, kenn bi am maître, beneen bi am maître, dañuy boole ñaari classes yi, regrouper leen. Beneen bi mooy ci wàllum surtout collège yi, souvent bu ñu xoolee ne dañuy wàññi yenn heures yi. Beneen pexe bi tamit mooy am na ay enseignants yoo xamante ni maanaam fi ñu nekk ñoom, heures yi ñu amoon, maanaam amuñu maximum horaire, maanaam feesuñu quoi. Ñooñu dañ leen jël yóbbu leen feneen, ñu def ay complément horaire, maanaam mottali quoi seen volume horaire. Donc pexe yooyu daal la ñu utiliser actuellement, ba tax na suñu classe yi quand même ñu bëri ñu ngi fonctionner.
Secrétaire général bu syndicat autonome bu jàngalekat yi nekk ci daara yu diggu doom yi, SAMES, nee na nag jàngalekat yi manqué yi mënoon nañu ko xaar ndax mënta woon ñàkk. Waaye nag nee na moom El Hadji Malick Youm, bañu ñu recrutement, waaye bu mu nekk recrutement bu nga xam ne ay politiciens rek la ñuy dugal ci classe yi. Ay kàddoom ci téléphone Alassane Balde.
Ndax jàpp nañ ne tey bu nguur gi jëloon ay jàngalekat yu doy, dana tax ñu mën a gën a ñoŋal njàng meeg njàngale mi, di moytu tamit wàññi gi ñuy wàññi waxtu yi nga xam ne moom la xale yi war a jàng, wàññi tamit li nga xam ne mooy ay tëjte l'école yi ñuy gis ak ay maanaam classe yoo xam ne dañ naan nii amul jàngalekat bu fa ne. Ñu jàpp nag ne tey am na tamit doxalin bu nguur gi di jëm di ko jéem a wéyalee. Def nañ ko daaw muy li ñuy wax recrutement spécial. Ñu waxati ren bi ñu defee seen conseil interministériel bi ñu def àjjuma 22 ci weeru septembre wii waa passé, ñu ne daañ ko defati mu 5000 yu ñu jëloon daaw. Ren tamit nas nañu jëlaat ay junniy jàngalekat. Ñu jàpp nag ne ñun syndicat SAEMS d'accord ñu tey, d'accord ñu suba ci recrutement spéciaux yooyu, ndax day indiwaat rek li nga xam ne moo fi amoon bu njëkk, muy quota sécuritaire, nga xam ne ci la nguur gi daan jaar dem di jël seen ay waay politique ngir maanaam nëbb leen ci biir école bi. Ñu jàpp ne kon loolu du tey école bi mooy place bi ñu war a nëbbee ay clientèle politique.
Mouhamadou Moustapha Diagne, laata ñuy tekki ndombal tànkam gannaaw ba ñu ko dénkee woon wàllum communication bi ci ministère bi ñu dénk wàllum njàng mi, directeur de la communication, moom ba ñu ko laajee la mu wax moo di li nga xam ne nag moo tax jàngalekat yi manqué moo di concours bi ñu waroon a amal jëm ci élèves maîtres yi ren ji daanaka amul, ñëw dooleeku ca jàngalekat yi dem à la retraite ak yenn mouvement jàngalekat yi, maanaam ña nga xam ne peut-être def nañu yenn concours yi jàll nañu ci leneen. Mouhamadou Moustapha Diagne, yooyu la kàddu la yëkkati, ñu teewlu si ay kàddoom ak Alassane Balde.
Conseil interministériel moo wax ni moo recommandé ñu recruter parce que vraiment am nañu déficit nag. Te déficit bi li ko waral, am na ay cas départ à la retraite, am na ay cas décès d'enseignants, am na ay cas yoo xam ni dañoo am disponibilité wala détachement. Donc ñooñu dañ leen war a remplacer te malheureusement ren amuñu promotion élève maître bu génn loolu wala élève professeur, donc fay yokk gën a creuser déficit bi. Donc moo tax daal xam naa ne daal bu ñu recruter recrutement spécial ren jii daañu am problème. Mais yooyu mënatu la am puisque 2024 bi ñu def recrutement spécial, xam nga partenaire dafa leen associé woon. Te léegi ñuy jël bu ñu dañaa jël ñoo am BFM, mais léegi ñuy jël diggante bac, licence, master ak diplôme professionnel ak un doctorat. Donc ça veut dire que le niveau est très bon. Maintenant évidemment le recrutement spécial sera encadré.
Mouhamadou Moustapha Diagne moom moo nekkoon directeur bu formation communication sa ministère de l'éducation. Ca ba mu noppee ca téléphone ba, daanaka la ca tegu ci ay waxtu bariwul, ñu tekki ndombal tànkam. Ka ko wutu moo di Lamine Mbaye, enseignant chercheur la, nekkoon conseiller technique bu ministère de l'éducation nationale. Moom la ñu tabb. Yeneen ci ay nomination yi nemmeeku ci conseil des ministres moo di kii Kibili Touré, nekkoon directeur général bu chemin de fer du Sénégal, moom la ñu teg ca bopp Sonacos, société nationale de commercialisation de la Juno du Sénégal. Poste boobee ko jëloon ko ka fa nekkoon moo di Modou Diagne Fada, moom la ñu teg léegi jëwriñ bu collectivité territoriale, aménagement et du développement des territoires. Simon Faye, wàllum njàng mi, jàngalekat yi manqué, daanaka jàmbat la sa Kolda, Ziguinchor, wax nañu ko également fii ci banlieue bi ca Pikine, Guédiawaye. Ku si nekk wax na solution dañuy def, mais soo moytu dina am ay classes yu nga xam ne daanaka dañ leen di tëj.
Loolu mooy risque bi gën a rëy, parce que bu fekkente ne ubbi nañu classe, ubbi nañu école, ubbi ay classe, élèves yi ñëw, gisuñu ku leen di jàngal, mais ñi jiite daara yi lan la ñuy def? Ban solution la ñuy teg seen loxo? Xamuñu ko, amaguñ ko ba léegi. Ñoom ñooy góorgóorlu ci jamono ji di xool ban pexe la ñuy mën a def pour mën a téye élèves yi, parce que mënuñu leen dàq élèves yi ne dellu leen seen kër. Donc il faut nécessairement ñu am ay jàngalekat.
Déficit bi ren ji déjà, laata école di ubbi, yenn syndicats yi alerté woon nañu, ñu mel ni waa société civile éducation enseignement, mel ni waa COSYDEP alerté woon nañu mais bu moytuwul école a ngi waaj ubbi, mais suñu deful ndànk ci ay jafe-jafe lañu jëm. Jafe-jafe ci lan? Parce que yàgg nañu ci enseignants yu manqué, yàgg nañu ci table banc yoo xam ne yàqu na, yàgg nañu également di wax ci école yoo xam ne am nañu jafe-jafe, notamment bi manifestation yi mois de juin yi amee fii. Gisoon nga situation bi am Ziguinchor, gisoon nga également situation bi am Sédhiou. Tey jii école yooyee amaana ñu ngi débrouiller di leen remettre en ordre pour xëy na élèves yi mën a nekk ci anam yu gën, mais du situation la boo xam ne heure bi waroon na fekk amuñu ci solution, dafa waroon fekk ñu saafara ko ba noppi. Enseignement bi nag, enseignants yi, jàngalekat yi, peut-être beneen aspect la ci problème bi nga xam ne moom moo ñoo dollee ko si ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ doon am. Donc nécessairement li nga xam ne gouvernement bi wax na ko ci recrutement ay jàngalekat, na ko def, parce que sinon année baa ngi dem, déjà 2 semaines problème bi amagul solution, en tout cas solution ba gën gisaguñ ko. Wax na état bi ci boppam nangu na ne déficit am na, jàngalekat moom manqué na. Léegi nag mu des ñu xam dès ren ji, comme xam nañ ne situation bi am na, mais nañu anticiper par rapport ak déwén. Nañu wut solution gaa pour ren, mais nañu anticiper pour déwén lii bañ a amaat, parce que bu naree amaat également du sotti, parce que mbir da nga ciy jàngat, nga wut ci ay solution pour mu bañ a amaat. Li am ren bokk na ci mouvement national bi. Bu fekkente ne enseignant yi xool nañu seen biir ku mën a remplacer sa morom fii, parce que situation bii moo tax, parce que bëgg naa jege sama njaboot, parce que fii mënatuma fee nekk, parce que mais bu boobaa également boo jëlee ay jàngalekat ci béréb, mais fexeel ba delloo fa ñeneen, fexeel ba delloo fa ñeneen nga xam ne boo jëlee lu ëpp te delloo foofu lim boobu nga xam ne moom nga fa jëloon, mais kon dafay manqué élèves ya nga xam ne ñoom ñoo fa ne ca gox ba, muy Ndakaaru, muy Kaolack, muy Thiès, muy feneen ak feneen, mais ñoom dañoo am droit ñu jàng ni ki seen yeneen morom yi nekk fépp ci biir Sénégal. Donc solution la boo xam ne tey jii état bi moo ci des, mais nañu jàpp ne ñi nekk ci secteur bi, rawatina syndicat yi, ñoom tamit am nañ ci responsabilité ci li nga xam ne moom moo am. Ñoom ñooy faral di alerter, ñoom ñooy faral di jàmbat ay prime ak i indemnité, mais ñoom également nañu wax ak seeni ay nit nañ dem jàngale ji, te ñu bàyyi ñi nga xam ne chaque fois boo nekkee ci situation nga def 2, 3 ans, 5 ans, nga wut détachement parce que bëgg nga dugg ministère, parce que bëgg nga dugg ci telle direction, parce que bëgg nga accompagner tel homme politique, parce que bëgg nga nekk permanencier ci tel syndicat. Mais bu boobaa élèves yi naka la ñuy def? Après on veut tout mettre sous la responsabilité ou sur la responsabilité du gouvernement. Loolu également nañ ko moytu, parce que du dëgg, du yoon. Ku ci nekk am nga ci responsabilité. Ñoom nañu xool li waral situation bi dëgg-dëgg, joxoon ci baaraamu tuuma, wut solution yi nga xam ne moom moo ci war. Bu ko jaree sax ñu geler yenn yi ba keroog ñuy trouver une solution. Mais parce que 8000 enseignants déjà, li ñu mujjee recruter ci recrutement spécial bi, c'était 5000. Tey jii gis nga ne weesu nañu chiffre 5000. 5000 boobu tegaat na yeneen 3000. Kon jàngalekat yooyu fan lañ leen di jëlee? Te boo leen recruter, il faut également nga fay leen, il faut nga mën leen a fay. Est-ce que budget boobu teew na? Est-ce que loolu yëpp également dina mën a jàppandi? Mais comme recrutement spécial la ñu wax, bu ñu recruter, on trouvera nécessairement les moyens financiers d'indemniser justement ces enseignants. Mais problème bi, Mambay, dafa war a jeex nu mu gën a gaawee, parce que déjà mois d'octobre mi ngi dee. Mi ngi jeex. Boo duggee novembre, dugg décembre, campagne électorale, ban kilifa léegi moom mooy talati secteur enseignement bi? Buñ ko réglé wul léegi, bu moytul du ñu am jotam, parce que élection yaa ngi ñëw.
Ñu dem ca banlieue Ndakaaru Njaay, ay liggéey jëm ci defaraat yoon bi bawoo poste Thiaroye wutali Thiaroye Gare, door nañu liggéey ba ni kii démb. Bokk na ci ñeenti projet yi nga xam ne plan spécial d'aménagement bu développement bu Pikine moom moo ca dëxëñu. Thiaroye Gare ba daal di si bénéficier wu. Mu mel ni it bokk na ci commune yi nga xam ne bénéficier wu ñu ci Promoville bi, amul benn njariñ bu nga xam ne Promoville bi jot na leen ko amal. Maire ba nag bëgg moo di liggéey boobee ñu gaawal ko ba lépp yemb laata élection présidentielle yi ñu dëgmal. Mbay seen ay kàddu wax na nga ko bakka yëg ko.
Thiaroye am na si nag juróomi projet. Li si ëpp solo mooy tali Jàlla bi nga xam ne dañ ko war a defar deux fois deux voies bu war a inscrire si la route des Niayes. Deuxième bi mooy tali poste Thiaroye bu nekk dans une situation de délabrement extrêmement avancée. Au delà aussi, si document boobu boo si defee di nga gis ñu bind stade municipal. Donc waxtaan nañ soo PM, bañ si waxtaanee moom si saa si la joxe instruction mu ne dañ démarrer travaux bi nga xam ni moom mooy route poste Thiaroye bi, en attendant véritablement yeneen projet yëpp ñu démarrer ko. Ci wàllum assainissement, premier jour musul am Thiaroye.
Mais di ngeen gis si fan yi ñëw, Promovilles dina ñëw commencé des travaux si assainissement au niveau de la commune de Thiaroye Gare. Loolu nag bëgg nañ ñu baral ko. Yow mu yoroon oto wala nga dugg si oto, lu minimum mooy ñu am ay tëli yoo xam ne fi mën a jaar, te loolu nag jafe-jafe la si Pikine. Wax nañ sa PM ñu ne ko nag jafe-jafe bëgg nañ en urgence ñu vraiment saafara ko au niveau du département.
Maire bu Thiaroye yëkkati yooyu les kaddu ci ba mu doon amal déclaration ne kon dafay jàppal tànk candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu dëgmal. Peut-être kay jëm ci Simon laata ñuy jàll ci leneen bi. Jamono yi ñu toll ni daanaka liggéey yi tagoon tembe yëpp dañu koy relancer waat. Dégg naa boulevard Maurice Guèye bu Tëngéej sax liggéey ba démarré waat nañu ko. Donc loolu ak tëjum canal bay dégg naa sax gaañaa nga ca. Su ma demee Tëngéej xam naa ko vérifier. Période bi ñu toll la, élection yi ñu dëgmal la, am liggéey bi mooy doxee noonu.
Période élection bi la, période jàmbat la, mais également période gëstu askan wi ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci nguur gi. Parce que dañ koy remarquer, remarque bu pertinent nga def, parce que jamono ji également la ñuy gis yu bëri yi nga xam ne aju woon na wala nguur gi ajoon na ko, ci lañ koy aji, muy ay projet yoo xam ne peut-être après moom la ñu nar a campagne. Parce que dégg nga maire bi Mbaye Sène moom mu naan nañu baral liggéey bi, fexe laata élection yi mu mën a pare. Tali boobee jóge diggante poste Thiaroye yi jëm ba Thiaroye Gare mu mën a pare. Moom bu boobaa amaana dina ci mën a politique, ña muy jàppale également dinañ ko mën a campagne. Donc yëf yi moom gars yi noonu lañ koy jàppee rek, mais également ca wet ga askan wi ak seeni ay jàmbat. Mais nag nañ def attention parce que régime boo xam ne peut-être mi ngi jeexal wala président boo xam ne sax mi ngi jeexal, parce que président Macky Sall la ñuy waxal. Moom jël na dogal ne du présenté wu. Donc ce qui est sûr, c'est que le 3 avril prochain Sénégal beneen président lay yeewoo, parce que dina joxe lengay la veille muy le 2. Donc ci lay askan wi tam di profité jamonoy élection pour wax ay jàmbat. Dégg nga jàmbat yu bëri commencé jib, di nga déggaat jàmbat yu bëri également commencé jib, gox bu ne di wax ay jafe-jafeem, di ci yaakaar solution, di ci interpeller état bi. Mais nag booba xam nañu tamit ne état continuité la, même bu dee Macky Sall newtu fi, ka ko nar a wutu daf ko na daf leen war a bàyyi xel. Régime bii bu fekkente ne jeexal na, ñu tegaat fi beneen régime, régime bii ñëw dafa war a mën a bàyyi askan wi également xel, parce que ci situation boobu lañ nekk. Mais nag bu fekkente ne projet yi yëpp luy jëriñ askan wi la, mais nañu ko def, mais bañ ko également naxe askan wi juste ci jamonoy campagne électorale, parce que yenn retardu démarrage travaux yi mënuñu ko comprendre. Loo xam ne depuis ay année lañ koy ficelé wala askan wi yàgg ko di ko jàmbat, nga xaar ba 3, 4 weer, 5 weer, 6 weer laata élection présidentielle nga doog a àjji projet yooyu, fexe nuy projet yooyu di taxawee. Souvent également y a une certaine arnaque politique boo xam ne moo ci nekk. Mais comme accéléré la ñu wax, nañu fexe ba liggéey ba nga xam ne moom lañ fay def rek mu nekk tali bu mucc ayib, mu bañ a nekk tali boo xam ne fii ak nawetu déwén mu commencé toj, mu commencé yàqu. Bu boobaa milliards jaan ca def doo amati benn njëriñ. Donc nañu bàyyi di nax askan wi côté boobee, askan wi tamit jël ay responsabilités am, parce que ñoom également la ñuy liggéeyal, ñoom ñoo am ay jàmbat di ko wax. Bu leen kenn nax, ci campagne électorale lañ nekk.
Lu am solo, fexe ba soppi xar kanamu gaaru ceer yi, defaraat leen ngir nag dem beex dikk bi, usager yi si boppam ñu mën see gis seen bopp ci ab kaaraange. En tout cas loolee liggéey la bu nga xam ne daal dees na ko sumb, nguuru Sénégal dana ko sumb. Secrétaire général bu ministère des transports mooy ni xam le mi ngi woon sa Mbuur ci ab ndaje bu nga xam ne ñoom député yi daanaka la ko seqaloon, ndajeem waxtaan jëm ci wecconte xalaat ci liggéey yi nga xam ne nguuru Sénégal da ko sumb ci mbàllum infrastructure ci wàllu dem beex dikk bi. Ñu ànd Seex Alioune Badara Sonko, sunu ndaw sa Mbuur.
Ndaje la bi nga xamante ne li ko tax a jóg mooy xayma jéego ak jafe-jafe yi nga xamante ne moom la Sénégal di dund ci wàllu transport, waaye tamit rawatina ci wàllu infrastructure.
Waxtaan bi ñu tënk ni député yi sekk ko ak ministère bi daf ñu permettre déjà ñu discuter ci défi yi nga xam ne ni ministère des transports mu ngi koy am en matière donc d'infrastructure, c'est-à-dire nan lañ koy financer, nan lañ koy tabaxee, ñoom fuñ ci toll, parce que ci li ñu dénk Assemblée nationale daf ci bokk ñu contrôler l'action du gouvernement au-delà donc voter des lois.
Moom nag mu ñëwoon représenté ministre Mansour Faye mi ñu dénk lépp lu bu jëm ci wàllu transport. Secrétaire général bii le ministère moom jàpp na ni jamono ji sax ñoom nas nañ ab programme bu yaatu bi nga xamante ne dañuy moderniser lépp lu jëm ci wàllu transport ci Sénégal.
Ba ci lii ñu toll tey jii, li ci ëpp solo mooy mbirum permis à point. Am na yeneen ay renouvellement du parc, loolu yëpp am na solo, mais loolu Am na loi d'orientation bi nga xam ne assemblée daf ñu ko votel ñu code de la route, mais loolu il faut ñu waxtaan ak acteurs yi.
En tout cas, mu doon am ndaje 2 fan bi nga xamante ne commission aménagement du territoire, de l'urbanisme, de l'habitat et des infrastructures, des transports bu Assemblée nationale moo ko daal di sumb. Ñi ciy xaarandi nag ay recommandations yi am solo ngir gën a mën a jàppandal Sénégalais yi ci wàllu dem beeg dikk bi.
Ñu bawoo bu dem sa Koli Bantang, foofee poste de santé bu département bu Goudomp, en tout cas fa la féete diwaanu Sédhiou, am nañu ak ndimbal lu bawoo ci Ballo Salo, organisation humanitaire la, mu di benn appareil d'échographie. Waaye nag appareil boobee dafa ñu ko andi, maanaam ca bërëbu fajukaay boobee amuñu courant, ñu ne déetawaay amuñu ndox, ñu ne déetawaay étanchéité bi sax jagut bu tawoon dafay senn. Maire bu Koli Bantang mooy ni xamle, moo doon présider moom ak président bu Ballo Salo. Nee nañ daan def seen kéem kattan ba gën a améliorer soins de santé bi foofee ca diwaan ba. Ñu ànd Cheikh Ibrahima Diallo.
Poste de santé bu Kolibantang jot na ci organisation humanitaire Balo Salo benn appareil d'échographie. Kii di Zakaria Diatta, nekk infirmier chef de poste, wane na mbégte laata muy fësal ay jafe-jafe yi ñuy dund.
Yaakaar naa écho bi ñëw na à temps daf, parce que daf ñuy permettre ñun ñu suivre suñu femme enceinte yi. Par rapport à l'électricité tamit, wax naa si maire bi bu ñu mun a jàppale si électricité bi, su partenaire bi mun a jàppale ñu tamit, ñu amaale tamit benn labo bu ndaw.
Abdoulaye Fati, nekk jaraf commune bu Kolibantang, xamle na ni ci prochain budget bu ñuy voté dinañu génnee benn ligne fi nga xamante ni dañu jël koppar bu ñuy jagleel ci entretien appareil bile.
Appareil bu ñu la ko mayee wala jox la ko, dafa am lu des loo xamante ni mooy suivi bi, mooy entretien bi. Day tombe, day panne, day yàqu, leneen mun na ci ne, parce que ñun ñoo ko jëfandikoo. Donc ñun dañu ne léegi pour loolu noonu ñu mën a ko jël en charge, ñun suñu budget bi, conseil municipal dafa ne léegi chaque année dañu inscrire suñu budget 500 000 francs pour que loolu noonu saa yow mu am problème bu mel noonu rek ñu mën ci taxaw.
Président bile di organisation humanitaire Balo Salo xamle na ni dinañu woyal liggéey bile ci génn accompagner secteur santé pour que mbirum faj ci commune bu Kolibantang nekk luy antu.
Voilà, Simon Faye, poste de santé ba nee nañu amul courant, amul ndox, amul étanchéité, ba noppi ñu may leen appareil d'échographie. Xam naa dañ koy wéer noonu rek ba am courant. Loolu moom doy na waar di. Waa, xam naa après bu yàggee day yàq.
Ñuy jàmbataat.
Waaw.
Alors que courant ci jamono ji waratul mën a nekk luxe. Waratul mën a nekk luxe. Appareil échographie boo xam ne courant lay doxee. Solaire amul, courant wu Senelec amul, après ñu war ko noonu teg di ko seetaan. Ñoom buñ ci wutul solution, amaana nguur gi tam du ci gaaw wut solution, parce que situation bi lu toll ni kër docteur ak lu mu tuuti tuuti tuuti, minimum de courant waroon na faa mën a am. Mais ñii wéetuñu ci seen jàmbat, parce que boo demee ci kaw gi, bëri na fa ay maternité yoo xam ne bu situation ñëwee guddi, jigéen di matu ba war a wasin, mais ñaata yoon nga fi dégg sage-femme bi wala xawma matron bi di taal sondeel, di taal sondeel? Donc situation yooyu la ñuy jànkoonteel. Mais nag comme xawma organisation humanitaire Balo Salo ñëw nañu. Te gis nga ay borom der yu weex lañu, ñëw nañu, gis nañ li fi ne. Amaana ñoom tam bu ñu demee seen dëkk, góorgóorlu ci pour luy dimbali waa dëkk bi, xëy na ñu mën a am courant. Est-ce que courant bi sore na leen? Est-ce que jege na leen? Bu dee jege na leen, c'est pas une raison que poste de santé bi du am courant. Donc waa mairie bi nañ ci góorgóorlu. Mairie bi ci boppam, pourquoi du mën a porter projet bi? Pourquoi mënul engager procédure pour peut-être béréb ba mën a am courant? Bu ñu xamee ne échographie baa ngi ñëw, appareil échographie baa ngi ñëw, mais ñu xamal ñu koy indi ne amaguñu courant, xaar leen ba mu ñëw, moo gën. Appareil bi xaw ma nu ñu koy def nag, parce que buñ ko fa naree denc day yàqu. Amaana ñu yóbbu ko feneen tamit, buñ ko fa abalee wala luyee ko pour ñu jotaat ci, dina doon problème. Donc mairie bi ci boppam wala waa dëkk bi ci boppam xamoon nañ ne béréb bi amul courant te lii day soxla courant, mënoon nañu anticiper, lijjanti courant bi ba pare, doog a ne gan yi, seen defkat yu baax yooyu, ne ñëw leen indi leen ko léegi rek jot na. Mais bu boobaa, parce que genre appareil yi am na kër docteur yu bëri yu ko soxla, mais amuñu ko. Donc ñoom Yàlla may na leen ko.